Nekk yëpp ngeen partagé ko ban xam ne borom réew mi cybercriminalité jël si na ko ci. Bon gars yi, maa leen nuyu di leen ziar. Nuyoo bi sax jarul muy bari, ndax nuyoo naqar la ak tiis, ndax suñu frère bii di borom réew mi, ñëpp xam nañ ko ci yaram ak i tegginam ak mën a wax lu rafetam. Dan maa annoncé léegi na ma cybercriminalité dañ ko fekk këram, jël ko yóbbu sans convocation. Te ku ko xam-xam ne du sàcc, du fenkat, du jaaykatu drogue, du def ko lu bon. Ñu fekk ko fa mook rakkam, jël yóbbu sans convocation. Te kër ga mook rakkam ak jabaram a fa ne, ñu bàyyi jabar ji ci njaaxle gu méttee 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 métti. Kon nag yaakaar naa lii lu fi war a jóg la. Bu tooñee ab citoyen sénégalais, na dem def plainte am yut ko. Ci réew mi la dëkk, ci réew mi lay liggéeyee, ñëpp xam nañ ko. Ñu mu dem wuyu ji layoo ko, am dëgg jël. Mais nag doo fekk doomi jàmbur sans convocation nga taxañ ko yóbbu. Di wax Diomaye, Sonko, ministre de la justice, nañ xoolaat mbir yi nii muy tëddee na woon dara sanseegul. Nañ bàyyi nit ñi ñuy xoqatal ak di leen tiital. Di wax patriote yëpp nañ génn soutenir ko, ndax jàmbaar la ci projet bi. Te na ngeen xam ne nag combat bi day doog a tàmbali, ndax xam ngeen ne bis ni ko tey daanaka rek lañ demoon cybercriminalité, ñi ngi ñuy demaat fa, te Yàllaa xam suba ba xam den fa demaat. Kon daal nañ xam ne combat bi moom day doog a tàmbali. Kon nag maa ngi ni jëm cybercriminalité, di wax patriote yëpp ñu soutenir ko. Ku mën a ñëw ñëw, ku mënta ñëw nga def li nga man. Fépp plateforme yi ngeen nekk yëpp ngeen partagé ko ban xam ne borom réew mi cybercriminalité jël si na ko ci.
Mor Niass moo nekk nii ci suuf, moom la ñuy wax Mollah Morgun. Kilifa moo nekkee boor bële, Caat moo nekk nii, Ñagas moo nekk ci digg bi. Parce que dafa mel ni ñun dafa nekk, dafa am beneen Sénégal bu ñu bokk, bu ñu nekk, bu bokkut ak Sénégal bi nga xamante ni ci la ñu jógee, wala fa la ñu nekk, wala moment bi ñu toll nii fàtte daf fee xaj wala fàtte xaju fi.
Waaye leen wax ne suñu frère bi, suñu mbokk mi ñuy wax boroom réew mi, sànq ci suba cybercriminalité dafa def dem këram, jàpp ko mook rakkam yóbbu. Jabar jeema woo léegi di jooy, wax ma ko. Joxuñu ko convocation, ñëw na fekk leen ci kër gi, jàpp leen, yóbbu leen. Jabar ji nag ma nga cybercriminalité, mu ngi koy wër ci biir cybercriminalité te gisagu ko.
Man damay laajte ay question yo lu may laajte kese la. Wax ma, waxuma ne lii moo am, déedéet, ay question yu may laajte la. Est-ce que ndax ñoom ñii nga xamante ni tey ñoo nekk ci sama ginnaaw, Sénégal moo leen ñor? Génne leen ci kilifa nag, génne leen ci kilifa ak ku mu dendal boog ñu wax Mor Niass ak Thiat ak Y'en a marre ak ñu ñu àndal. Parce que dama gis sax ay télé yu mel ne ay TFM naan non, c'est que ñii, waaw, li ñuy ay xawma ay voix nangam lañ. Ban voix wu lan? Ban voix? Réew mi nii, guddi yu ñu toll nii, ñenn rek ñoo am droit taxaw di exiger dara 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 gouvernement bi, mooy ñi nga xamante ni mooy sénégalais yi leen voté. Est-ce que yéen a ngi dégg bu baax fi may waxee? Ma laaj ko moom Thiat, ñaata nit ñoo faatu fii Sénégal? Man balaa may ñëw ci li nga xamante ni moo fi mujj muy 2024, dama bëgg a wax 2011 bi xeex bi di métti, moom Thiat mii ci la bokkoon, Malal Taal Fou Malade ci la bokkoon, kilifa bi ci la bokkoon, bari nañ ñoom ci lañ bokk. Am na ci gaa yu ma gis tamit, ñoom it léegi ñoo ngi biir Pastef, ci lañ bokkoon, mooy soi-disant yenn activistes yi rek. Parce que dafa am lu xew biir Sénégal, mooy lan? Rongoñu bàddoola dafa war a siim cerey buur, munut nekk, loolu dootul nekkati, incha Allahu rabbi, jeex na.
Di ngeen leen jàppale, di ngeen si ñoo jàpp, mooy comme nit dof nu mu sacrifier boppam rek, dugg ci kaso et tout ça, woon peuple bi fu mu féete. Mais yéen xale yi, d'après lu ñu wax, ne yow Macky Sall daf leen ne dafa am ñu mu neexaloon ci yéen. Xale yi loolu moo leen metti, loolu moo leen xaw a metti. Ah, sa jabar nee na gis na vidéo yi. Waa léegi xaaral, xam nga nu may jéem a def nii, dinaa jéem a envoyé seen naa Ousmane vocal, waaw, moo ko mu def benn annonce rek pour xale yi teggi seen tànk.
Waaw, loolu de moo la ciy génne de. Non, non, solution amul, solution amul. Wala nga def vidéo jéggalu rek. Loolu ñaar yooyu mooy solution bi. Si soit Seydina Ousmane wax wala nga def vidéo jéggalu. Yii, man mënuma ci dara fi mu toll nii. Su ma kii yoon nii da la jéem a défendre nii, xanaa dangaa bëgg ma remplacer la 72 heures yi? Xalaatuma ko.
Robinet yi tëj na, dootul xelleeti. Fekk Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ñoo ngi ci réew mi, amul mbindeef buy dox ci kaw suuf bu leen mën a santage. Déedéet, robinet yooyu tëj na, gas yi abana, dootul amati, dootul ñëwati mukk ci àdduna. Li fi amoon dootul amati, jeex na. Xanaa Yàlla indi beneen nguur, waaye bii bi fi nekk nii, loolu dootu fi amati. Mooy génn rek, génn rek dóor ci kaw gouvernement bi, ñu woo la, am lu ñu la jox. Loolu jeex na ci réew mi, c'est fini, abana, dootul amati, jeex na. Wala ay nga gis ay lobby nekk bitim réew, nekk ci seen ginnaaw, ngeen ne non, léegi li ñuy def mooy lavage de cerveau. Suñu musique fort na te ay Pape Ndongo yi, ay bu ñu gënee nekk booy, dañ doon ñëw alliance bu Kaolack di ñu topp, di taxaw ci suñuy wet, nekk suñuy fans. Léegi nag kon ba léegi nii loolu moo fi nekk. Da ngeen a juum, loolu jeex na, c'est fini. Di ngeen doon def booy yi jël seen son yi, à travers seen son yi ci ngeen leen doon attirer pour booy yi ñëw seen ñëw ci seen ginnaaw. Non, loolu jeex na, dootul amati ci réew mi, c'est fini, abana. Léegi booy yi dañoo am beneen level bu ñu yéeg. Booy yi ñoo leen dépassé sax, ñoo leen fi bàyyi yéen ci suuf, ngeen toog ba léegi nii di xalaat, fekk booy yi avancé nañ. Xam nga nan nga koy xamee? Démb ñoom bu ñuy def seen conférence de presse, seetlul bu ñu daan def seen conférence de presse dafay fees dell, ñëpp sol ay tiset Y'en a marre. Mais démb dañoo mujj ñàkk xorom, dañoo mujj ñàkk fayda. Xam nga lu leen fi indi lii nii? Ay ñaari nit, ñetti nit ngay gis fu malaat nekk ci ginnaaw di fudd rek, xaw ma lu ko dal, nekk ci ginnaaw di fudd rek la, xaw ma lan moo ko dal. Fu ne fudd na fa, xaw ma lan moo xew. Parce que xam nga lu tax nekkul en l'aise? Déedéet, firiwul. Parce que lu tax mooy li mu amoon ci réew mi ba bu waxee ñu déglu ko, léegi kenn déglootu ko, parce que dafa workat la, dafa trahir peuple am. Malal Almaami Taala.
Damaa yeewu di xëdd yem ci commentaire bi quoi. Waa ji nee na kër gi su amul kilifa aw ma temps di wax ak caat. Punchline bu xeeree gi nii.
Benn par benn ñoom ñëpp. Bi Macky Sall faloo 2012, lan moo tax waxu leen ko ne ko Macky Sall, boo yi nga xamante ni tey, boo yi nga xamante ni tey jii ñun ñoo 11 personnes yi ñu àndaloon, nga xam ne Mamadou Diop ci la bokkoon, ñu dee. Macky, lu tax exiger wu leen Macky Sall pour mu def ay enquête, wax ñan ñoo rey ñi ngeen àndaloon, te yéen ak ñoom àndaloon di xeex? 11 personnes, fukki bakkan ak benn, place de l'Indépendance, yéen a ngi nii sama ginnaaw. Waxu leen ko woon Macky Sall de, déedéet. Sall ngaari lam tooru buuru gede, ah, waxu leen ko ko de. Moo tax bay ci sa wewu tànk, fàtte xaju fi. Nañu delluwaat ci ginnaaw tuuti. Yéen ñi enregistré, maa ngi jégalu nag bu baax a baax. Loxo bi moom mënu ma koo bàyyi, maa ngi ciy jégalu bu baax. Damay gis vidéo YouTube ak lépp, mais maa ngi ciy jégalu. Loxo bi moom, xam nga, tàmm la depuis tout temps. Dama ne balaa ngay laax jaay, laaxal lekk ba pare. Dañ leen di fàttali rek li fi jaaroon démb ak bërki démb. Bi ngeen di ànd ak Macky Sall, awa dem ñii na ma Yàlla jégal, gëmuñu ñaari salaamaaleykum. Kilifa nag dafa bokk ci photo bi rek, waaye wax ji moom bokk ci. Bi ngeen di ànd ak Macky Sall 2011, 2012, ngeen di xeex ci biir réew mi ci gouvernement Ablaye Wade, ba fukki bakkan ak benn faatu ci. Lan moo tax taxawu leen ngeen ne da ngeen a soxla ñu leeral bakkan yooyu? Ñëwaguma ci 2024 de, egseeguma ci 2021 ba 2024, dama ciy ñëw, waaye damay ñëw, damay arrière tuuti. 2011, 2012, ba ci ay bakkan faatoo. Pourquoi bi Macky Sall faloo ñëw na siège Y'en a marre? Yéen a ko wax ne wax proposé na leen ay poste, nga ne ko déedéet, ñun Sénégal moo ñu ñor, ku defar Sénégal ñu ànd ak yow. Parce que après da ngeen ne woon yéen Macky Sall ci boppam wóoluwu leen ko. Mais lu tax exiger wu leen ko woon comme nii ngeen def ni ne ko yow Bi ñuy ànd ak yow di xeex, dafa am fukki ay bakkan yu fi dee ci nguuru Ablaye Wade. Balaa ngay lijjanti suñu alalu réew, lijjantil ñoo bakkan yooyu ba pare. Mais kenn déggu leen ci, déedéet, kenn déggu leen ci, parce que ndax lan? Dafa am ay lobby yoo xamante ni ñoo nekkoon ci seen ginnaaw. 2012 yéen a xeex de, xeex ngeen ak doole. 2011, 2012 xeex ngeen ak doole.
Manifeste du yéen ne da ngeen woote manifestation. Xoolal, boo leen fa gisee juróomi teg, man ma xàcc. Xam nga ñan ngeen fay def, ñan ngeen fay gis ñu perte ñi nga xamante ne Sénégal da leen guqi, génne leen ci réew mi, imposer leen nañu changer nationalité ak carte d'identité, ñu dëgër gat, parce que xam nañ ne seen yëfu magu yi, seen yëfu dëmm yi ñuy def, Sénégal rek la xaj. Mooy waa nan lañ koy waxatee, mooy kulunaa yi, mooy waa APR yi nga xamante ne woo nañ leen ci ruq, woo nañ leen ci njëkk ak teraanga, dem leen changer nationalité, dem leen génnee seen carte d'identité, bokkatu leen ci Sénégal, parce que yéen a toroxal Sénégal, yéen a jaay Sénégal, yéen a tayle Sénégal, yéen a jël alalu Sénégal gi sàkkal ko pexe, jël suufu Sénégal bi jox ko état.
Mouhamadou Ba, maa lay nuyu, maa ngi lay ziar, maa lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax. Ñu dem, Macky Sall ñëw, chaque jour ngeen génne ay cassette di dal ci kawam, ay ku wax nga jàpp tëj ak façon son bu nekk génne ngeen ko di dal ci kawam, di ko xeex. Ñun nag ñu ànd ci ak yéen parce que lim doon def jaaduwul, ngeen koy xeex, ñun ñu ànd ak yéen taxaw ci seen ginnaaw. Waaye bay nag ci sa wewu tànk, balaa ngeen doon xeex dara, 2011 ngeen waroon a commencé. Yéen ak ay nit yéen a àndoon 2012, 2011, ñooñu faatu, kenn mësu leen a dégg ngeen toog ci plateau ne dañoo bëgg ñu def justice, ñi dee ñu wax ñu lan moo leen rey 2011, 2012. Léegi nañu ñëw diggante 2021 ba 2024 bi ñu jàppee Ousmane Sonko, tuumaal ko, coow li bari, xeex bi métti. Dégg naa démb caat mu naan fii Y'en a marre bi ñu jàppee Ousmane Sonko, benn nit rek yaa benn nit rek moo fi demoon ñu jàpp ko, muy Aline Sall, Aliou Sané, tëj ko. Far Sané, maa ngi lay nuyu bu baax, maa lay jox sa wàccuwaay. Aliou Sané moom lañ fi jàpp tëj ko ci Y'en a marre parce que da doon dem di dindi barricade bi fi nga xamante ni mooy kër Ousmane Sonko. Da nga fàtte jàpp nañ fa ay député. Sëñ Cheikh Thioro Mbacké fi ñu ko jàppee bi ngay wax loolu kay waroon nga leeral.
Communication soxla gis Ousmane Sonko, soxla xam ci lu mu ne, gisuñu leen fenn yéen journalistes yi, fenn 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 fenn. Loolu la ñuy wax ci internet bi ngeen ko jëlee, ñu nekk ci internet bi sax ñu la gën a informé. Loolu démb la. Ñu toog fi Europe bàyyi bëgg a xam bàyyi ñu tëj sama waa ji 50 xaw ma combien de jours, bàyyi jox leen ñu benn information.
Fàtte xaju gu fi xaju fi. Te Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax na leen lu leer, sénégalais yëpp di ko dégg. Panthère, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax. Bassirou Diomaye Diakhar Faye taxaw na, sénégalais yëpp di ko dégg, mu ne moom du chantage kenn, waaye du bàyyi kenn di ko chantage. Loolu wax naa ko puus. Léegi ngeen ñëw daan ngeen def seeni combat, wax naa ko waxati ko, man duma li ñuy wax naan man duma fakk jëf mukk ci àddina. Bi ñuy nekk gën a nekk ay booy, ngeen nekk suñuy grand di tëgg ay alliance bu Kaolack, ñuy dem di seetaan yi, di leen topp, di leen déglu, parce que dañoo gis ci yéen dëggu ak dëggal, jub ak jubal. Ñu nekk ay booy di dégg ngeen di kaasal Kaolack ba ki nga xamante ni mooy Ablaye Diack jàpp leen, dóor leen ci kaso bi. Soo boobu noonu man sax rus naa di ko nettali. Ay Kaolack am na gerte, am na coton, xam nga li ci des duma ko eggali. Lan moo ñu teree naat? Te Ablaye Diack pourtant papaam xaritu ki papaay kilifa ak papaay Ablaye Diack ay xarit lañ. Sànqa maa lay ziar bu baax a baax. Da ngeen a war a balaa ngeen di kaasal Sénégal, kaasal leen Kaolack ndangaan bi ngeen dëkk. Amatuñu ñoo waa Kaolack nee nañ déggatuñ leen, gisatuñ leen. Maire ba fa nekk, canal yaak lépp 60 ba léegi, bépp maire bu fa mës a jaar daf ñoo fen ba jàll dem yoonam. Te kenn mësulaa dégg yow caat nga toog ci télé ba ne Kaolack fi ma dëkk. Te loo am nag ak noo mel, Kaolack moo la ko def. Bay nag ci sa wewu tànk ca xorom sële ca njooraan ba fa nga juddoo, ñun fa lañ juddoo. Pourtant balaa ngay kaasal keneen, ñoom nga war a njëkk a kaasal de. Pourtant léegi nag dafa am leneen loo xamante ni dafa ñëw bi nga xamante ni sénégalais yi. Sama question mooy yéen bi booy di dee ci biir réew mi, ki nga xamante ni tey jii mooy Malal Almaami Talla, Borom Sinthiou Bamambé sa Fuuta. Malal, Macky Sall daawul jóg seen kër laa wax, Gunaas, Géejawaay. Sa grand frère Malal, yow sa grand frère ak Macky Sall ay xaritu benn bakkan lañ, musuñoo tàqali ko.
Moo ne yéen bu nekkoon jom am na ak aussi gor boo rusee dangay sàkk pexe, kon dina doon fekk yéen ngeen naani malan jom, mbaar ngeen xaru, mbaar ngeen dëbbate seen bopp, mbaar ngeen gas teen ba mu xóot ngeen ne fa yëlbet yéen ñëpp, parce que foofu ngeen mérito. Duulkat yooyu noonu ñooy ànd ak yéen, duulkat magu yu bon yu mel ni yéen. Patriote kenn waxagu ko fi visa, patriote kenn waxagu ko fi passeport diplomate, patriote kenn waxagu ko fi kaay yaa fi jëlee alal bi, patriote kenn waxagu ko fi wax ju ñaaw, patriote new fi di jaay sénégalais, di jaay patrimoine sénégalais yi. Xam nga lan la ñu xamee patriote? Don de soi pour la patrie. Xam nga teg jeexal, moom la ñu xamee patriote, moom la ñu xamee président Ousmane Sonko ak njabootam, moom la ñu xamee ñi nga xamante ne dañoo bëgg président Ousmane Sonko ànd ak moom, moom la ñu bëggee ñi nga moom la ñu téye ñi nga xamante ne dara ñoru leen lu dul président Ousmane Sonko ak projet bi. Xam ngeen da ngeen naan ñun patriote bu ñu waxee ne Ousmane Sonko parce que da leen di déranger, ñoo tey. Ma ne ku la abali gët won la yoon, xalil la ko, nga gumba woon mu raxas say bët mu xippeeku ne la yoon baa ngi, nga ne jàkk gis yoon, kooku boo ko gërëmul doo gërëm Yàlla suñ boroom. Mooy li ñu dal ci président Ousmane Sonko. Na ngeen nangu, na ngeen nangu li buur Yàlla dogal. Bu ko defee doo leen sonn, seen xol du jeex. Waaye boo leen nangul li buur Yàlla dogal, seen di ngeen sonn, seen xol di dagg ndayam. Mais Malal, yow Malal, ah Malal ànd ne yow Yàlla dafa dogal, yow Malal, yow yaay xolu système bi. Waaw, boo toogee ci télé yi di teg di fen di dajale, yow yaay xolu système bi, Malal. Mais yow sa mag doon ministre ci système bi, sa mag doon directeur RTS ci système bi, sa mag nekk beneen directeur rajo ci système bi, yow nga ne yow ñu nommé la ba système bay daanu, Macky Sall fësal la. Moo ne yéen, yow lan moo la génne ci système bi? Malal, damaa bëgg nga wax ma yow lan moo la génne ci système bi. Yow yaay xolu système bi, gëmoo naada. Mais ana rappeur ak naan damay dooni chroniqueur? Naafiq ak wut loo am. Ma ne naafiq ak defal sa poos. Waaye dëggu leen, waaye tuuti, waaye am leen tuuti jomu dëggu, ànd leen ak fullay dëggu tuuti, gëm leen sénégalais, même bu nekkee da ngeen koy tricher sax, parce que ay tricheur ngeen, loolu ngeen mën, mais tricher leen ko sax, jéem a woon sénégalais gëm nañ leen, ànd nañu ak seen choix, ñu ngi dimbale gouvernement bi fi tege, gis nañu li ñuy def. Mais télé yi kenn waxul, rajo yi kenn waxul, doome xaraam yi suba boo leen xëy suba ba jant bi soo, lan ngeen di wax? Lan ci lan ngeen nekk? Wut loo leen diaboliser. Mais liy xew ci réew mi ak dëkk bi naan bi muy naat, liggéey bu rëy rëy bi nekk ci réew mi, xale yi ndaw moins de 30 ans yi ne ci réew mi di taal lamp yi, di gas forage yi, di mbay mi di jalaañoo, nit ñi dund gi wàññeeku, emploi yi ñëw. Xoolal démb ci guddi rek, ministère des emplois ñaata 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 ndaw la laaj pour ñu dem liggéey. Xooluñ ci kii patriote la, xooluñ ci kii du patriote. Waaye loolu doo leen ci wax parce que da ngeen iñaan. Waaye gis nga taal bu Yàlla taal, sànni ci matt gën fay ko. Gis nga président Ousmane Sonko ak gouvernement bi, Yàllaa leen taal te par la force dañuy takk ci péet, bëgg bañ. Te balaa may xam ne nag yéen li ngeen di woote dëgg la ci yéen, xaru leen, parce que gis ngeen li ngeen di bañ a wax, di ngeen dem ba ngeen bëgg ngeen bañ, da ngeen di wax. Parce que ku gis nena ngi ne, ku gis ne nena ngi ne nena ngi, waaye Yàlla dafa dogal nangu leen gis li nga xamante ne moom mooy li fi am. Da ngeen di créer ak di duul ak di dajale. Man faux média yi yéen ay yéen doo leen nitu dara, tekkiwu leen dara. Merci beaucoup. Baaxu leen, soxor ngeen, hypocrite ngeen, dangereux ngeen ci réew, da ngeen di yàq société. Mais ana personnalité bi newoon ci yéen?
Ma ne ana bëgg sa réew bi newoon ci ñi nga xamante ne ñooy média yi, journalistes yi ñuy wax? Ma ne ana fësal sa réew la fa nekk bi newoon bi ñu doon wax ci yéen? Mais association malfaiteur ngeen créé, kaay leen ñu digal réew mi, kaay leen ñu suul li président di liggéey ak premier ministre. Ndax lan? Président Ousmane Sonko lañ bañ. Bañ ngeen nag ku ñëpp bëgg, bañ ngeen suukar ku ko bëggul doo ndékki. Waaw, président Ousmane Sonko mooy suukar ku ko bëggul doo ndékki, mooy xorom ci cin. Ku xëy nag na la leer ne boo xamee ne bëggoo président Ousmane Sonko, bul xoromati sa cin, parce que boo ko ne pëy nga xam ne Sonko fa dugg. Pour muy leer, xam nga wax ak yéen lu tax mu neex, dangay mbeeraay. Maa ngi nii sangu ba set, takk sama perruque, sol sama robe, ñëw tegle samay tànk di mbeeraay ak yéen, parce que wax ak yéen dafa neex. Amu leen argument, amu leen leen loo leen mën a tegal nit ñi, amu leen débat d'idées, amu leen loo xamante ne loo leen mën a tegal réew mi la pour réew mi développé. Xam nga lan ngeen am? Wax ju bon, jëf ju bon. Waaye boobaa nag ngeen fekk fi indien yi, kooba yi mel ni yéen wuran jantam poraay. Gis ngeen président Ousmane Sonko li mu dajalee bari de, intellectuel la nga ca. Bu ñu waxee nga ne est-ce que ay crack bopp yu fees dell ñu nga ca, ay diplômé nga ca, ay kilifa nga ca, ay nit ñaankat, ay sëriñ nga ca. Xoolal ay wuyu ak i bandi ki délinquant ñu nga ca, ay indien yu mën a sandeeku te am jot te mën a mbeeraay yu mel ni yéen ñu nga ca. Loo leen duul teg ñu duul ko, teggi ko teg fa la fay dëgg. Seen xol yi diggi tàmbaas te doo leen ci mën dara. Loo leen teg ñu teggi ko, loolu mooy bon seen xol yi te di ngeen dee. Nangu leen yéen benn at ngeen di jëfur, benn at ngeen di tàkk. Moo ne yéen, est-ce que yéen doo leen mujj a dee benn yoon? Merci beaucoup sister di cœur. Est-ce que yéen doo leen ma sama njëkkee, maa ngi lay ziar. Est-ce que yéen doo leen mujj dee? Da ngeen di mujj dee kay, parce que lu motagul at, benn at kese ngeen bëgg a jëfur di say ak di tàkk ba amatu leen maîtrise, doyalatu leen. Léegi ay duul ngeen fi nekkee ki fen ak di dajale. Moo ne yéen foo leen jëm? Tari leen suuratul muñ. Ma ne lacrymogène yi jolli na fi, ñu koy muñ. Dindi ma borom numéro boobu, yow bloquel ma ko. Lacrymogène yi jolli na fi, ñu koy muñ. Ne leen benn ñuy génn ci mbedd ñu ñuy sànni, duñu tëj, ñu koy muñ. Rey suñu doom yi, ñu koy muñ. Damate suñu njaboot gi, ñu koy muñ. Tapp suñu doom yi, ñu koy muñ. Sol ñu ci kaso bi, ñu koy muñ. Yàq seeni carrière, ñu koy muñ. Moo ne yéen yéen ay doomeeraam, ana seen xolu muñukaay? Dammaguñu leen, reyaguñu leen, sàndiwuñu leen lacrymogène, yóbbuñu leen yoon, tëjuñu leen ci maa tey. Nga ree ñu tëj la, nga dugal ay ree ñu tëj la, defaguñ leen ko. Hôpitaux yi demul ba ñuy sànni suñuy doom ci biti naan duñ leen faj, talagu leen. Ngeen di wax, xanaa xamuleen ne yéen gémmiñ ngeen di waxe te ñun gémmiñ la ñuy tontoo. Ñun yamuñu ci gémmiñ, ñun suñu léppay wax. Seenoo ma xanaa damay wax, bëti di wax, kanam gi di wax, xef yi di wax, jëbi di wax, ñun suñu lépp day wax. Parce que xam nga lu tax? Dangeen ñoo def ay morceau, ngeen ñu mëj, ngeen ñu soppi nañu meloon ak la ñu amoon ak nañu xolal nañu doon muñ xolu muñukaay. Dangeen dem ba ñun suñu xol yi dangeen ko def dara metteetuñu, lu ñëw nay neex. Mais yéen du dogu leen loolu ngeen di am loo leen di wax. Mais pourquoi yéen ngeen hypocrite? Pourquoi yéen ngeen doon ay défaillant? Pourquoi yéen ngeen jóg uniquement na réew mi yàqu? Pourquoi yéen ngeen di toog naan nañu diaboliser? Pourquoi yéen ngeen taxaw naan xolal ak nu mu munti demee na réew mi sax tasaaroo, mais ñoom nañu bu ñu réussir? Waa gaal gi nag boo ko ñaanalul mucc te nga ne ci gaal bi, sa ëmb ne ci gaal bi, ngay ñaan gaal gi dig. Xanaa gaal bi moom bu diggee moom dangay toj sa cox yi gaale yow ak sa ëmb.
Nañ waxante dëgg. Sénégal bu baaxee, patriote la baaxal. Bu baaxee, président Ousmane Sonko la baaxal. Bu baaxee, Pastef la baaxal. Ma ne 1000 emplois yi nii ñu jox jeunes yi nii, génnee ko démb ci guddi, ministre bi dugal ko. Est-ce que dañ cee def turu Pastef wala dañ ne kuy militant Pastef? Te leer na ma ne majeure partie gi ciy bénéficié wu mooy yéen. Gouvernement rupture bi ñu wax teg ko fii ci réew mi, man nag sama classe gi mu sonal ma lool sax, parce que nag yéenewuma leen rupture. Li ma leen yéene mooy ñi leen di asibe. Li ma leen yéene mooy ñu leen di teg dictature bi ngeen ñu tegoon. Li ma leen yéene mooy ñi leen di teg bundu xataal bi ngeen ñu tegoon. Li ma leen yéene mooy ñi leen di maltraité comme ni ngeen ñu doon. Toppate leen live bi, s'il te plaît. Loolu laa leen yéene. Kon jëriñu bu amee, yéen a ciy jëriñu. Na 1000 employés boo ci seggoon, ña cay doon ay patriote laa la wax, du ñu bari. Kon nga war a xam ne patriote yi xeexuñu ndax xeexal seen bopp, xeexuñu ndax ñoom ñuy jëriñu, dañoo xeex pour Sénégal ñépp gis ci seen bopp. Waaye da ngeen am sens. Xam nga lan mooy sens bi ngeen am? Dañoo bokk Sénégal, ñun ñëpp ñu nekk ay doomi Sénégal, ñu nangul leen ko nag. Xol bu bon bi ngeen yor ak jikko ju bon ji ngeen yor ak sadik gi ngeen sadik, capable bi ngeen capable, ñun dañ koo doon. Ñun ay jullit kaamil lañu. Ñun duñu ay sëtu franc-maçon. Ñun newuñu ci secte. Ñun secte faluñu, franc-maçon faluñu. Eh, xam nga lan moo ñu far? Don de soi pour la patrie. Jeunesse su Sénégal moo fal président Ousmane Sonko, moo fal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi ñu ko président Ousmane Sonko joxañee. Ngëm ak ngëm-ngëm, gëm sa bopp, gëm sa réew moo ko fal. Kon nag ñun dañ fay nekkal Sénégal gi yépp. Mais def leen noonu, accompagner leen état bi. Kenn bañu leen ngeen opposé wu, mais opposé wu ak fa nga ko war a defee. Fii ngeen tàmbalee dafa safewul, parce que balaay 5 ans yi di jeex, seen ndigg yi rëkk, da ngeen yàkkamti. Te man lu ma jaaxal seen opposé wu, amu leen leader, tappate leen.
Musuñoo taxalikoo. Fii la Macky Sall jël nga ne lan Malal Almaami Tàlla Fou Malade, magam bu mu bokkal ndey ak baay ak Macky Sall, ay xaritu benn benn bakkan lañ, musuñoo tàqalikoo. Ba bi muy jóge ci réew mi musuñoo tàqalikoo laa wax. Miñam la koy wax, miñam. Macky Sall du wax Malal, Malal Almaami Tall de, du jaar ci turam. Miñam la koy wax, mila miñam sama rak. Li may wax kay kenn du ko dindi. Fii la ñu jëm ay élection, Macky Sall aj suñuy élection, ñetti nit faatu ci, ñetti nit dee. Moo tax loolu moo indi Malal toog ci ginnaaw ki nga xamante ni Malal, loolu moo indi mu toog ci ginnaaw caat, nekk fa di fudd rek, parce que gàcce mu ngi koy bëgg a rey. Nan lay def ba wax ak sénégalais yi? Gàcce moo koy bëgg a rey. Même bu nekkatee toogee ci kanamu télé yi léegi fireetul, parce que ndax lan? Bi Macky Sall ajee suñuy élection ba ay nit faatu ci, Malal Almaami Talla ci boppam, Macky Sall dafa def décret fal ko pour muy fayeeku deretu sénégalais yi. Yow sénégalais yaa ngi dee de, ñu def décret pour fal la, nga waroon a taxaw ci kanamu télé bi ñëpp di la dégg, nga ne bëgguma, soxlawuma. Loolu nga waroon wax de, Malal. Nga ne nit ñaa ngi dee te daf lay leer ne lii ñu def nii soxlawoo, wax public bi, sénégalais yépp di la dégg, nga am ngor, am jom, am fulla, am fit, am fayda. Mais yow dangaa bokk, Malal, yow dangaa bokk ci ñi nga xamante ni Macky Sall da leen a solaatoon ci biir réew mi pour Bassirou Diomaye Faye bu ñëwee du mën a fay salaire. Far fa nga doon liggéey sax dissoudre nañ ko, ku mabal nañ ko. Gëmu leen 100 francs. Il faut ñu wax sénégalais yéen yéenay ñan. Non, boo tudd tur, su ma waxee rek ñi koy dégg dinañ xam bu baax a baax li may wax, dëgg la wala du dëgg. Magam bu mu bokkal ndey ak baay yoroon na fonction fii ci biir réew mi, moo Macky Sall laa la wax, du ñu tàqalikoo, xaritu benn bakkan lañ. Ku leen wax ba wax leen cosaan bu ñu dëkk kay, kon wax na lu leer. Ay waa Sinthiou Bamambé lañ ca Fuuta, région Matam.
Mu ngi nekk ci diggante Xorka Jeere ak Kanel. Ku leen di wax ba wax ay dëkk kay, li mu wax leer na. Su fekkee li ma koy waxal du dëgg, na ma porte plainte. Loolu kese la. Miñam la koy wax, sama rakk. Macky Sall aj suñuy élection, booy di dee ci biir réew mi, Malal boobu ñu ngi ko fal. Def dëkk Macky Sall def décret ci réew mi, deret di tuuru de, deret ji di tuuru. Moom Malal mu war a dundee deret sénégalais yi, salaire boo xam ne leer na ko ne mérito wu ko, dañ ko fal ndax lan? Waa ji dafay continuer di dem, sénégalais yi di war a torox. Bassirou Diomaye Faye dootul mën a fay ay salaire. Loolu la ci jublu woon. Yow mu boole la ci, doo génn nga taxaw nga wax sénégalais yëpp ne leen ne hé, man gor laa, du ma dundee deret sénégalais yi. Mais nga nangu loolu. Tey nga ñëw nga ne dañuy jox leçon de morale. Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi ziar ñëpp. Léegi yéen ñii si ginnaaw, yéen a war a taxaw ngeen ne da ngeen di waxal peuple bi. Lu ngeen di wax ak bu ñu leen waxee wax leen, lan ngeen di wax ci réew mi? Bu ñu leen waxee wax leen, lan ngeen di wax ci biir réew mi? Déedéet, lan ngeen di wax? Fi wax jotee, bi wax jotee, nit sénégalais yi soxla leen, kilifa yu bari daw dugg seeni biir yi néeg, kenn ñemewul wax. Ñii taxaw naan, ñii taxaw tey la neex rek ngeen di wax, tey jii la neex ngeen di wax. Macky Sall taxaw di def ay ne day def ay lanam, day woote ay dialogam, ay kilifa taxaw ci biir réew mi naan ko gëmmal nga dóor. Sosaluma kenn ah. Sosaluma kenn. Gars yi nañu tapoter live bi ngeen jàpp ci. Dama ne bi ñu nekkee ci biir réew mi, nit ñi di dee, Macky Sall woote ay ndajeem ci biir réew mi ne day woote xawma ay dialogue xawma ay kilifa ci biir réew mi ñooy taxaw ne ko gëmmal nga dóor. Xale yi di dee, ñëpp nekk ci réew mi, ñëpp di jooy, yaay yi di jooy. Man tamit li ma gën a métti sama àdduna mooy loi amnistie bi. Bu doon avant Macky Sall di ko def, génn ngeen taxaw ne Macky Sall waroo amnistie, bu boobaa garaawul. Mais yow ñii neew ñëw, Ousmane Sonko ku ko xam-xam ne doomu aadama la boo xamante ni lépp lu mu wax da ciy indi lu leer naññi. Moom moo Ousmane Sonko moo yabal ay député ne leen li nga xamante ni mooy loi amnistie bi, bu leen bu ñu fekkente ni crime de sang yi ci la bokk, bu leen ko voté. Léegi loolu leen tere leen voté loi d'amnistie bi, dañ koy dindi force. Léegi yéen nag ngeen ne léegi da ngeen di woo askan bi pour ñu génn, pour ñu jàppale leen. Ban askan? Xanaa Sanka bokk ci de, Wóolu bokk ci de, Saalum Saalum bokk ci de, Incassable bokk ci, keneen ak keneen bokkuñ ci. Ñooñu ñooy askan bi di. Kan ngeen, kan moo leen di gunge? Yéen amatu leen mbooloo, toju leen fenn, toju leen jéeri, toju leen waalo, fenn toju leen ko. Amatu leen mbooloo ci biir réew mi, kenn déglootu leen. Xooleen, xoolal seen conférence de presse bi, woote leen ne génn leen ngeen xool, 10 personnes duñ leen topp, parce que sénégalais yi pare nañ ci yéen. C'est abana, c'est fini. Bii nag, bii nii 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 mooy robinet yi doon xelli, moom la Ousmane Sonko ne rajax tëj mook Bassirou Diomaye Faye, dootul tijjeeku ci réew mi. Fan ngeen nekkoon bi ñuy rey xale yi? Fan ngeen nekkoon? Fan ngeen nekkoon bi ñuy rey xale yi? Fan yéen a ngi woon ci biir réew mi, wala da ngeen a tukki woon, wala da ngeen demoon feneen?